Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna, ñun ñu ñuy seetaan seen bu mag bi di Focus TV, seen émission li ci làmb ji. Tey ñu ngi déplacé waat ñëw fii Sam-Sam Teli Karo. Fii ñu nekk nag mooy Sam-Sam 3 Feeraay. Noonu la demee di dajeek benn champion bu ñu naan Mbaye Tine, di xale, di ndaw, di ndaanaan, dugg ci làmb ji yàgg na yàggul, jëm si combat am la 9. Tey ñu toog ak moom. Mbaye Tine mu ngi nekk écurie Bosco Sow, di ndaanaan. Mbaye Tine, maa lay nuyu. Ginnaaw bi nuyoo Sénégal, nuyoo ñuy seetaan, di nuyu ñi ma àndal ci caméra bi, ku ci mel ni Jaara ak Modou ak Xësa Boscoutir, ñu ngi leen nuyu, di nuyu ñoom Papa Socé, fils de Sam-Sam, gaa yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñi ma fekk fi ñëpp, ñoom Lamine. Ñu bàyyi Mbaye Tine mu nuyoo ak ñi ñuy seetaan ci émission li ci làmb ji. Mbaye Tine, maa ngi lay nuyu.
Waaw laat, gannaaw bu ñu sant Yàlla ju si yonent bi, sant suñu ñaar waajur bu baax a baax, xam nga, di santaat suñu sëriñ Cheikh Matar, wax Yàlla na fi Yàlla yàgg taxawaayam bu baax a baax. Waaw, di santaat sama gaay bu baax, xam nga, te jaajëfal bu baax a baax, ndax gis naa ne mooy taxaw bu baax.
Mbaye Tine Junior, ñu gis Mbaye Tine Junior mu nuroog turandoom, loolu daa am luñ bokk wala déet? Ak Mbaye Tine lan moo ko xiir ci biir wala lu tax mu bëgg làmb ba nekk ci biir làmb?
Waaw, Mbaye Tine, boo déggee tur bi la ko indi, ñun tuddewuñ ko suñu bopp quoi, tuddewuñ ko suñu bopp quoi. Xam nga, suñu benn grand moo nekkoon Géejawaay, xam nga, moom Mbaye Tine ñoo bokkoon école. Après si la ñëw ne ma, xam nga, yow Mbaye da ngeen niroo quoi. Ñu may woowee Mbaye Tine bu mu lakk, bu ñu may wax Mbaye Tine boobu bëreegu ma.
Looloo waral turu Mbaye Tine.
Waaw, loolu moo waral Mbaye Tine.
Bu ñu lay wax Mbaye Tine boobu bëreegoo.
Boobu bëreegu.
Tombeek boobu mu ngi ci mbapat yi, yow yaa ngi ci mbapat yi wala yaa ngi ñëw ne da ngay dugg si mbapat, fan nga mbapatee?
Man Waalo laa mbapate, en même temps ba léegi bàyyi mu mbapat, damay dem fépp di mbapat ba léegi.
Maanaam sa jàng bëre Waalo la nekkee wala fii Sam-Sam?
Non, Waalo nag laa jànge bëre quoi, sérieux.
Fa nga jàngee bëre?
Laa jànge bëre.
Doon ko bëre ay tournoi wala ay combat noonu?
Waaw, di bëre ay tournoi, ay combat nommé lépp. Waaw.
Si Sam-Sam fii.
Waaw, ñu ngi si Sam-Sam fii nii, xam nga, Sam-Sam moom damay génn si àll bi dem mbapat si séeréer yi quoi, mbëkkante ak ñoom.
Sa diggante ak Bosco Sow lan la, nga nekk fii Sam-Sam di jóge fii dem ba Sicap Mbao entraîné?
Waaw, dara. Xam nga Waaw, Bosco Sow, xam nga, suñu mbokk moo fa nekk, suñu grand.
Boole waa Bosco Sow.
Waaw, bu ma ñëwee fii, xam nga, ñu yëkkati ma teg ma si loxoom, mu ñuy tàggat. Te am nañu yaakaar, xam nga, nit moom fu mu am yaakaar rek foofu lay dem. Am nañu yaakaar foofu noonu moo gën si ñun quoi. Waaw, loolu moo tax ñu dem foofu noonu.
Nga nekk fa di entraîner, sa premier combat yaakaar ne fa nga ko bëree.
Suñu premier combat Waaw.
Écurie Bosco Sow. Fa nga mës a nekk, mosoo demoon benn écurie?
Non, mosuma changé écurie, mosuma changé écurie. Bu ma ñëwee ba léegi Bosco Sow laay nekk.
Nga nekk Bosco Sow, Yàlla dogal nga dugg ci làmb ji am sa premier combat.
Waaw.
Yaakaar la woon mën ngeen see ñëwoon.
Waaw, suñu premier combat, xam nga, mooy loolu, suñu premier combat laa ñàkk, combat une semaine laa jël.
Une semaine.
Waaw, dëgg du neex. Seydina moo Non, du loolu, combat boobu soog laa ko jëlee quoi.
sa doole wala lan?
Seydina doomu Paate bi moo jëloon combat bi, dem bi si biir, loxoom bi damm.
Ah, si la amee blessé.
Waaw, loxoom bi damm, gars yi, xam nga, après mooy Yàlla bàyyi rek, mooy loolu, comprendre nga. Après ñu waxtaan, jox ma combat bi, ma jël ko sans préparation. Man ko loolu jàppee ko combat sax, man bii mooy sama deuxième combat.
Comme ni nga ko waxee, sa premier combat nga ñëw bëree ko Bosco Sow. Nga dem, Yàlla def nga ñàkk.
Nga ñàkk, waaw.
Comme ni nga wax nga ni combat bi noo ko jëlee ak nan nga préparé combat bi, da nga koo parewul wala? Ndax ne nga fi nga ko jëlee baaxul.
Waaw, combat bi pare nañ ko sax, mais du ñu bëre combat bu ñu moomul quoi. Du ñu bëre
Beneen mbër nga moo doon préparé combat bi, mu am blessure, nga jël combat.
Après ñu dékk ma ko. Te xam nga nit amul lu ay kilifa. Waaw, loolu moo tax ma jël combat boobu noonu.
Nga dem ñàkk.
Ma dem ñàkk, waaw.
Nga ñëwaat fii Sam-Sam.
Ma ñëwaat, waaw.
Nga defarwaat.
Ma ñëwaat nekkaat ci terrain yu métti. Waaw, ñun moom bu ñu amee combat, bu ñu amul combat yëpp ñu entraîné, xaaruñu combat. Ñu daanu ak ñu daanu yëpp ñu si gën a neex. Waaw, man sama yoon nekkul ci daanu. Si mee ko daal ñu ni cam laay bañ.
Si mee ko ñu ni cam ngay bañ.
Waaw, loolu laay bañ.
Nga jógee fa dem sa deuxième combat.
Waaw, mu def sama deuxième combat, ñëw liggéey lu métti, bëre, suñu borom defal mu ndam.
Nga jël combat bi sérieux parce que da ngaa ñëwoon jël combat boo xam ne arrangé wu la, nga ñàkk ko.
Laal man du ma caaxaane bés. Bés yëpp bu mu si jël ma lay jox sa àq. Su ma ñëwee damay xeex, damay bëre.
Nga jël combat bi mu metti lool, nga bëre ko ci bëre bu metti, Yàlla may la ci ndam.
Yàlla may ma ndam, ma koy sant Yàlla.
Bi nga daanee ñibbisi fii sa gox Sam-Sam, nu mu meloon?
Waaw, neex rek. Xam nga nit amul fu nit ku nekk fu mu dëkk rek foofu la am. Ñun fii ni ñuy tiitaroo ak ñi ñu Yàlla booleel, xeebuñu leen ci dara, ndax lu ñu soxla ñoom ñoo si gën a gaaw. Parce que Seydina Mohamed, xam nga loolu boo ko amee yow yaakaar naa doo ragal dara. Moo tax ñun ragaluñu dara, waaw.
Mais Mbaye Tine, nga jóge ci combat boobu, Yàlla may la ndam, nga ñëwaat fii Sam-Sam. Mais Mbaye Tine, nga jëm ci combat boo xam ne combat danger la. Ku ne xam ne Bour Sine numéro 2 si ndaanaanam, te combat am du gaaw, day yéex, da koy jox gëddam. Mu dugg sa écurie, am lu mu fa jëlee, ñëwaat duggaat fa ne lu mu fa jëlee woon lay dellusiwaat ak beneen phénomène. Nga jël Bour Sine, ba ngay jël Bour Sine, kan moo la jox Bour Sine ba nga jël?
Bour Sine ma làmb moo ñu boole rek.
Làmb ñoo moo ñu boole rek, moom ñu muy bëreel xam nga ak man du benn. Ñu muy bëreel ak man ñu muy bëreel du benn. Nee nga si biir wax dégg naa la nga ne combat am du gaaw.
Du gaaw, combat am day ràcc kay moom.
Bii nag tëggu tamaak semiñ la, neex benn naqadi benn.
Tëgg lan?
Tëggu tamaak semiñ.
Waxal ak Bour Sine, mu ngi lay déglu.
Bii tëggu tamaak semiñ la, neex benn naqadi benn.
Est-ce que yomb na Mbaye Tine ak Bour Sine ci biir géew?
Billaay day gaaw.
Bour Sine combat am du gaaw de.
Billaay day gaaw.
Bokk na ci mbër yoo xam ne seen combat bokk na ci combat yi gën a metti parce que combat bi day yàgg, da koy jox lu mu war lépp. Soo ñëwee yow adversaire ba ko jeexal sax moom danaan la du jeex.
Laat Bour Sine musul am adversaire bu am taay comme bi mu am nii.
Su ma déggee mu ngi doog a bëree ku tolloog moom. Comme
Waaw, ku mu tolloog moom. Xam moom ñu ngi koy jox ñëpp burul Boy Waalo, ñu si ëpp moom moo leen di sàcc doole.
Non, Bour Sine moo sàccoon doole Boy Waalo sax.
Waaw, amaana waaw moo ko sàccoon doole, mais Boy Waalo moo ko daan.
Est-ce que Boy Waalo moo daan? Bour Sine arbitre la ko Bour Sine la yëkkati de.
Ah, Boy Waalo, Ah, Boy Waalo moo daan, moom daanu na. Ñun loolu sax loolu ñoruñu, ñun la amal bés. Yaa ngi dégg, incha allah taala moom na def ci xelam ni dina xeex dina bëre, te lamb bu gaaw lay bëre, bu ko neexee bu ko naqadee yëpp.
Day xeex day bëre.
Wallaahi.
Combat Sam-Sam fii nii tey nga jóge ci combat am ndam, Sam-Sam gox bi wër la. Bëri na ay champion yu nga dëkkal. Tey ngay waaj bis boo xam ne le 9 mën naa ne si bokk na ci combat yoo xam ne da lay dugal ci làmb. Ndax yaa ngi bëri mbër boo xam ne am na tur te ndaanaan la. Ndaanaan nga mais moom it ndaanaan la ndax am na tur.
Waaw.
Mu ci làmb ji. Est-ce que xam nga combat bi nga jëm lan la laaj ak noo ko war a préparer?
Waaw, combat bi ma jëm laajul dara lu dul liggéey ak ñi la Yàlla booleel nga ànd ak ñoom, amul leneen. Combat la comme combat yi fi jaar rek. Bour Sine mooy maa ki ma bëreel, man maa ngi maa Boy Waalo si moom. Lamb laajul dara.
Lu mu laaj làmb?
Liggéey rek, liggéey lu metti, comprendre nga, liggéey lu metti, ñëw wane jom wane fula, lu suñu borom may nga xam ne loolu mooy sa cër. Ci si kàttanu Yàlla man damay am ndam.
Combat bi dañuy xeex wala dañuy bëri?
Lu mu laaj dañ koy def, ñun ragaluñ ci dara. Ñaar yëpp mën nañ Waaw, dóor borom loxo la, yaa naa yebaate rek la.
Bour Sine day xeex de, day raag de.
Dóor borom loxo moom.
Mafia bi tiim la nii rek nga ni ay da ngay xeex de.
Non, du mafia bi sax. Billaay du mafia bi. Nekkul mafia bi de, man su ma tëddee xam naa bu baax lu ma mën ak lu ma mënul. Comprends nga? Su ma tëddee ba njaganaayoo suma ndeyjoor, man xam naa bu baax lu ma mën ak lu ma mënul. Te man leer na ma Bour Sine mu ko ëpp doole, mënu ma ëpp doole si àdduna. Kon kooku su ma dóoree yabaate la, su ma dóoree may fayu.
Su la dóoree da lay fay.
Waaw, su ma dóoree may fayu, loolu kese la.
Comme ni mu ko waxee, nee na Bour Sine bu ko dóoree day fayu. Ñu ngi si émission li ci làmb ji, yéen ñi ñuy seetaan seen Focus TV. Comme ni mu ko waxee, xale la, ndaanaan la, mu ngi jëm si combat le 9 diggante ak Bour Sine numéro 2. Te Bour Sine numéro 2 ku ne xam na ni saay-saay ci bëre. Combat bi lan ngay bëre, spécial wala?
Non, combat bi yaa naa may bëre cinquième combat bi.
Yaay bëri cinquième combat.
Waaw, xam nga sixième combat bi.
Nga bokk bis boobu am na koo ci bokkal say giri.
Waaw, am na booy mu si bokkal, ma leen di ñaanal ndam ñoom ñëpp. Xam nga, ma leen ñaanal ay ndam yu gaaw. Waaw, ñun moom ñoo ngi si ñu war a nekk bu baax a baax. Di wax gaa yëpp ñu waaj. Man amuñu ñu dul ñii, war na Seydina Muhammad. Xam nga Yàlla sax boo ko nekkee mu nekkal la. Comprendre yow nga xew la ñu lay taxaw yombul. Billaay wallaay taalaay. Te man kenn ku ne xam nga ne man complexe laa. Ci booy nii ñuy def nii man daf may gën dugal si combat bi, même su ma ko bëggul woon. Dama si gën a dugal sama bakkan bi laa ciy teg.
Mais Bawol Bawol ñoom it waaj nañ combat bi de.
Xam nga làmb nekkul affaire de Bawol Bawol ak Waalo Waalo.
Mais ñoom dañ kaa waaj.
Làmb affaire de gëm sa bopp la.
Gëm sa bopp la, mais Bawol ak Waalo moom buñ dajee day metti ci stade bi.
Waaw, loolu non du metti ndax maag Bour Sine ñooy daje, ku mën mooy daan.
Mais Waalo Waalo yi ñoom nuñ ko waajee, est-ce que Bawol Bawol nuñ ko waajee, est-ce que mafia Sam-Sam bi waajee nañ ko?
Wóor na Yàlla ñoo ngi koy waaj lu ko raw.
Mafia lan? Luy njëgu taar yi. Mooy lan?
Rek bàcc. Bilaay.
Njugu taari bi mooy maanaam.
Xamoo njugu taari?
Non, damaa bëgg nga leeralal ko Bour Sine.
Rek bàcc Bour Sine yow la ñuy waxal, bu ñu la jàppee am nga sérieux problème, ma fi feeraay bi la. Jugi taari naka taj boom.
Noonu la demee, nee na ñooñu mafia njuru mafia njugu taari bi, nee na firi rek bàcc ñoo ko xam. Ay doomu nday Papa Socé la. Noonu la demee nga ni.
Xam nga di santaat gaa yow.
Waaw, comme ñi la xam ne tey yaa ngi waaj làmb. Ñi nga xam ne yaa ngi waaj làmb di ko préparé, ñu may ñu. Yaa ngi waaj làmb di ko préparé. Ak Sam-Sam nan ngay waaje combat bi, nan ngay génnee fii la ñuy xaar ci mobilisation bi?
Waaw, lu ñu musul gis rek, lu ñu musul gis incha allah taala boo fi ñëwee incha allah di nga ko fi fekk, moo xam ci mbër mi moo xam ci gaay yi.
Ñaata kaar la ñuy xalaat pour mu génn Sam-Sam fii dem stade?
Waaw, lu bëri billaahi, ndax gaay yi ñoo ngi waaj làmb bu baax. Waaw, amaana bu ñu ñëwee rek yow incha allah di nga gis yow lu ñu indi. Billaahi gaay yi li ñu koy waaje noonu, mbër maa ngi koy waaje nu ko raw. Làmb bi dama ko bëgg de, wër na Seydina Muhammad.
Mais Bour Sine tamit bëgg na ko de.
Mënoo xam loolu sax, xam nga man lu ma nekk nit bu nga xamante ne xam nga du ma dox di kii, ku ma xam si complexe nga ma xamee.
Si.
Comprendre nga? Mais incha allah taala bu nga ñëwee stade nga xool ma Di nga xam ne carrément man dama bëgg làmb bi. Yàlla defal mënu ma wax quoi. Comprendre nga? Mënu ma wax lu bëri. Mais incha allah taala bu ñu dajee Iba Mar bi arbitre bi jéem suñu diggante, yow daa xam carrément man dama bëgg làmb bi.
Dëgg.
Ñëw ma pour caaxaan de, dama ñëw pour am ndam.
Kon lu mu laaj ci combat bu yàgg, yow soxla nga ko yow.
Lu mu laaj dañ koy def. Man du ma bëre combat bu yàgg, déedéet.
Mais moom ki ngay bëreel day taxaw, nee na la moom combat bi bëggu ci coow, bëggul ci ba arbitre woowu leen woowaat leen.
Su taxawee da koy gën a yomb. Daa su taxawee day gën a yomb ndax man damay ñëw.
Est-ce que di nga ñëw bu arbitre soufflé di nga fekk ci Bour Sine?
Non, man moom yow moom xam nga ne moom mooy loolu. Di nga ñëw moom mooy ku xam sëñ Bamba.
Kàddu boo xam ne moom ngay wax Bour Sine, mu ngi jàkkaarloog yow,
Xam nga lu ma entraîné doyul. Na indi doole ju bëri, poids bu bëri.
mu ngi lay déglu.
Waaw, indil doole ju bëri, poids bu bëri. Soo ñëwee xam nga bu ñu bëree mu gën a yomb, bu ñu xeexee ne da ngay sonal sa bopp. Loolu la am si lu ma lay wax, amul leneen, ñun ragaluñu dara.
Nee na bu ñëwee day gën a yomb, bu xeexee ñoo gën si bopp. Kon damay woo sama doomu yaay, am question yoo xam dama ko koy laaj rek entre nous. Caatu Sam-Sam. Comme niñ ko waxee, mënuñoo ñëw ba fii te la Caatu Sam-Sam amuñu question yoo xam ne laaj nañ ko ko. Caatu Sam-Sam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jullu si yéen, sant suñu ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax, di ko sant, di sant sama yaay, di sant sama yaay, ndax aw ma fayam. Di bëggee booy si ginnaaw, ah mafia jugu taari bi, waa Yaana Mar, Sam-Sam, ñëpp tout, bàyyuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp laat. Waaw.
Tey nan ngeen di waajee bis bi, sa mag sa xarit di bëree muy Mbaye Tine, ngeen bokk koñ bi, muy waaj combat am le 9? Mën naa ni sax combat bi si moom combat capital la, parce que mu ngi bëre koo xam ne dafa duggoon seen écurie, am mu fa jëlee, mu duggaat fa pour bëreek moom. Lan ngeen préparé combat bi ak lan nga koy yeb?
Waaw lat, laa mu jéere lat, billaahi nekkul làmb ju metti.
Tax nekkul làmb ju metti?
Wallaahi, ndax xam nañ man xawma sax kan, mais man xam naa ko bu baax a baax, xamante nañ maa ngi moom Mbaye Tine. Wallaahi azim, xam naa ko bu baax. Làmb ji moo gën a yomb si làmb yi ñuy bëre, mais moom lañ gën a fonk tamit si làmb yi ñuy bëre. Waaw, moo gën a yomb làmb ñuy bëre, moo gën a moom lañ gën a fonk si làmb yi ñuy bëre. Benn doole baa ngi fi, fit baa ngi fi, bëre baa ngi fi, jom baa ngi fi, fulla baa ngi fi. Mafia bi tamit lu làmb di laaj moo ngi fi, dafee tuuru.
Mafia bi lu làmb ji laaj moo ngi fi, defee tuuru. Papa Socé anamu moom depuis ba nga bëree ba léegi gisuñu la. Tey am CNG loo xam ne tegoon na ko ca kaw, jot na nga leeral ñi nga xam ne ñu ngi soxla sa combat yéen ñaar. Lan ngay wax CNG loolu la tegoon noonu dañ na wala déet?
Waaw, caat Sam-Sam a ngi nii de. Waaw, tegoon nañ ma daanu 6 mois, mais jour combat Mbaye Tine la war a jeex, le 9 janvier boobu la war a jeex. Mais convoqué nañ ma quoi, mais xam naa ne si kàttanu Yàlla dinañ bàyyi mu sedd. Waaw, gaa yaa ngi si nag, xam naa incha allah rabi ñoo ngi nekk si lu ñu war a nekk rek, léegi mu sotti si kàttanu Yàlla.
Soo amee kàddu boo xam ne da nga koy dégg CNG ñi nga xam ne ñoo jiite xale yi, lan lay doon? Kàddu bu
Waaw, man de kàddu ma leen di dénk moom lenn kese la, ñuy am compréhension si mbër yi, ndax mbër yi ndaw yi dañoo sonn trop, sonn nañ trop. Lu supporter def ñoom mënuñu si dara, ndax mbër mënul.
yaa ko def wala suba teree ko def?
Non, du man, supporter yi ñoo ko def. Waaw, te ku ko def sax xaw ma ko, Yàlla xam na loolu, xaw ma ko. Erreur la woon, erreur la, mais nañu am compréhension si mbër yi. Loolu laa am lu may dénk waa di ñaanal nag Mbaye Tine, Yàlla may ko ndam, ndam bu rëy. Lu may ñaan ni sama xol laa ko tibb, barki Sëriñ Bamba Mbàkke. Lamb ji bu si naree daanu, bu ma naree, bu ma man, bu ma Yàlla naa bëree daanu man, lamb ji Yàlla na defet bi këpp sama kaw, barki Sëriñ Bamba Mbàkke. Lu may ñaan ni sama xol laa koy ñaan, billaahi Yàlla.
Dëgg la, doomu ndeyam la Mbaye Tine. Mbaye Tine, loo wax nga ni am na looy waaj avant combat bi, lan lay doon?
Waaw, open press bi le 2. Waaw, mooy def fii open press le 2, xam nga fii nii Feeraay. Bëgg naa Sam-Sam bi yëpp génn, ndax ñun amul lu Sam-Sam, fii ñu dëkk. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun lu ñu xew lu ne bëgg nañ si gis waa Sam-Sam bu baax a baax, ndax ñun amul leen lu Feeraay. Fii ñu dëkk, fu ñu dem dem fii ñu ñibbisi. Comprendre nga? Lu ñu guddee guddee dañuy ñibbisi. Bëgg naa ñëpp ñëw taxaw ñu le 2 incha allah taala ñu open press bi lu neex.
Kàddu boo xam ne moom ngay woote, kàddu bu mujj autorité yi ngi nekk Sam-Sam ak nu ñu leen mën a jàppale ci làmb ji.
Di woo ñëpp rek, di woo Sam-Sam, bàyyi ma kenn. Dégg nga, di wax gaa yi fi nekk ñoom ñëpp ñu génn jàppale ñu suñu làmb ji. Waaw, kenn ku ne xam nga ne mbër mu ndaw dafa metti, parce que Seydina Mohamed. Waaw, ñu wax ñu ñëw jàppale ñu, suñu borom defal ñu ndam, ndax ñun fii ñu dëkk. Waaw, du ñu dem fenn di tàllal suñu loxo fenn, du ñu tàllal fii ñu dugg si koñ ñu tàllal suñu loxo, ndax ñun fii ñu dëkk. Lu ñu am lu ne fii ñu koy indi. Comprendre nga? Waaye xeebu moom benn jamono booy nii nii war na Seydina Mohamed. Booy dañuy fukk fukk sax di ko def si ñun.
Ndeysaan.
War na Seydina Mohamed. Ci seen waaw, xam naa làmb ji laaj si seen fukk yooyu moo ma gënal 1 million.
Kon xam nga lu làmb ji laaj kon.
War na Seydina, su ma limee damay juum. Xam nga ku si mel ne Ndiago, ñoom Ale, xam nga gars yi, ñoom Jibi, ñoom Kéba, ñoom Pape Kerno, ñoom Ablaye, su ma limee damay juum. War na Seydina, ku ma limul rek xamal ne yow Yow yaa ma gën a xam, mais sama xel mu ngi si yow. Seen fukk fukk yooyu man kersa la ma def, barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay taalaay. Xam nga ñoom dañuy am benn 100 franc ba nga xam ne kenn ku ne xam nga ni jamono nu mu demee. Dañuy am benn 100 franc xañ ko seen bopp jox la ko. Yow léegi yow loolu boo doon nit, xam nga boo doon def benn, yow 10 nga war a def wala 100. War na Seydina Muhammad. Moo tax lamb bi lu mu laaj ci àdduna dama koy def. Billaay wallaay, du ma wane benn ñàkk fayda. Waaw, fu mu taxaw dama ko fa fekk incha Allah. Man loolu laa gëm, noonu laay làmbee, fu mu taxaw dama ko fay fekk, ñaanu ma ko dara net. Waaw, lu ma may nag ma jël.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee, ñaanu ko dara, lu mu ko may day jël. Kon rendez-vous le 2 avant le 9. Nee na open press bi le 2 la. Papa Socé am na lu mu bëgg a wax.
Waaw, man lu may sànniwaat di wax Sam-Sam, ñun làmb lañ gëm quoi. Ñun man maa ngi moom làmb lañ gëm. Kii nañ ko jàppale te Yàlla tax. Sam-Sam 1 2 3 ba Fass Mbao na ñëpp génn, ñu mobiliser wu jàppale booy bi, Yàlla may ko ndam. Le 9 warul nekk loo xamante ne lu tuuti lay doon, nañ ko def lu rëy ndax newul lu ndaw. Na Sam-Sam ñëpp génn ñu jàppale ko, yóbbu ko làmb ja, Yàlla may ko ndam, ñu ñëw féetee ko fii suñ koñ. Loolu laa am lu may.
Jërëjëf.
Wax Awsa maa ngi koy sant bu baax, Boy Naar Awsa.
Boy Naar ñu ngi koy nuyu bu baax.
Boy Naar maa ngi koy sant bu baax, champion bu mag boobu bilaay. Sama sarax yu bëri moo koy jénne.
Day jàppale booy yi.
Waaw, sama sarax yu mag yu bëri moom moo koy jénne. Boy Naar aw ma fayam, borom xolu jamaa boobu. Xam nga sama waay la, sama doom ndey la, mais mu ngi jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ak ñi si bëgg jàpp te xam nga seen loxo kii nul quoi. Gis naa lépp, xam naa lépp nu mu demee. Wóor na Alxuraan di dalal xel ñëpp, incha Allah taala damay bëre, damay daan. Wóor na Alxuraan, amul leneen, amul ragal. Waaw, ak mafia njugu taar bi yëpp ñoo leen di bëgg waat, xam nga di santaat gaa yëpp. Waaw, ragaluñ dara.
Noonu la demee, nee na mafia njuru taar bi. Noonu la demee. Comme ni mu ko waxee jaar lu ñu cërale woon ci waxtu dañ na, ñu may ñu. Ñu may ñu comme ni ñu ko waxee lu ñu cërale woon ci waxtu dañ na. Di nuyu comme ni ko waxee Naar Awsa, ñu ngi koy nuyu bu baax, Boy Naar taalibi Serigne Saliou bi, di nit ku baax. Waaw, gis nañ li ngay jàppale jeune Sam-Sam yi, ku ci am combat nga jàppale ko, loo mën ak loo mënul, sa doole sa xel lépp nga ànd ak ñoom te ngay champion tamit. Di nuyu ñëpp, di nuyu champion yi nekk fii Sam-Sam Télikaro bi yëpp. Taja, waa Taja ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sama grand Boy Ndiaye.
Noonu la Ñëpp rek.
sama grand bi day sonn si man bu baax. War naa xoraan di bëggewaat ñëpp, di santaat sama yaay bu baax, di bëggewaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee, di bëggewaat gaa yëpp, xam nga ñoom Ilimaan ak gaa yëpp. Bàyyi Moom nekku fi.
ñëpp rek, ku lim juum wala doo matal. Waaw, ku lim juum wala doo matal.
Mu ngi si moom bu baax a baax.
Jaajëf Jaara, comme ni ko waxee moo nekkoon ci caméra bi ak Modou ak sama jarbaat Xësa Bos Couture, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Fallou Mbuub, ah borom la 31, ñu ngi koy ñaanal suñu borom waa guddal fan wéral cëram. Fallou Mbuub di la wax ni joyeux anniversaire, happy birthday, nga dund lu bare bare bare. Di nuyu Joor tamit, di ko ñaanal jàmm, Séri Matar, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg, ah nu ñëpp am jàmm ak beneen numéro ak beneen champion. Jaa ngeen jëf, émission li ci làmb ji, Focus TV, ci kaw ci kanam ci lu baax, rang muy gaaw.